An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an rasul sallallahu alayhi wa sallam xaal, jël na ci Abi Hurayratin, yal na ko Yàlla dolli ngërëm, jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: unsuru ila man huwa asfala minkum wala tansuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tasdaru nihmatallahi alaykum, muttafaqun alayhi. Nee na jële nañ ci Abi Hurayrata, yal na ko Yàlla dolli ngërëm, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: xoolal dee xool ñi nga xamante ne maanaam yéene leen maanaam ëpple te féete leen maanaam kaw, waaye bu leen xool ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo leen ëpple, ndax loolu maanaam moo gën a yay ci maanaam xéewal gi leen Yàlla maanaam di xéewale. Loolu maanaam bés boo leen ko dee kii rek maanaam def di ngeen koy kii maanaam gis maanaam nit maanaam buy xool ñi nga buy xool nay xool ñi nga xamante ne maanaam moo leen moo ko ëpple, maanaam moo xam lu mu mën a kii daal maanaam doon moo ko kii ëpple te borom tamit maanaam jëm gën koo maanaam féete kaw, waaye bum xool ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo ko kii maanaam ëpple, ndax maanaam buy xool rek maanaam ñi ko ëpple boobaa maanaam du sant Yàlla, waaye saa buy xool rek ñi nga xamante ne maanaam ñoom moom moo leen kii maanaam ëpple, toujours maanaam day sant Yàlla gi xéewal gi ko Yàlla xéewale. Waaw, ndax loolu maanaam boo dee xool maanaam ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo la kii ëpple, sa xol mën na see kii maanaam tàng ba sant Yàlla gi la war maanaam gi war sa digganteeg sa boroom doo ko kii maanaam ma matale te loolu maanaam bu yàggee ak kiñaan da si kii maanaam du dugg. Nit ki daal toujours nay xool ñi nga xamante ne maanaam moo leen kii ëpple, waaye bu muy xool ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo ko kii maanaam ëpple. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp barke Borom Tuubaa Soxna Seex Ahmadu Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, alhamdulillah.